Nuit de sécurité nag tey ñu daal di ko def spécial nuit de sécurité, ñu jagleel ko ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi yëngu ci wàllu sécurité privée. De passage ñu nuyu partenaires yi nga xam ne ñoom la ci àndal, ku ci mel ni waa ISO sécurité, waaye tamit di nuyu waa FDS. De passage ñu nuyu le grand maître Ndour Wade, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, muy plateau boo xam ne bu yaatu la. Waaye sama droit rek ma jàkk ma dend ki nga xam ne muy suma yaay, nga xam ne yaakaar naa dootuñu ko présenté askanu Sénégal, waaye dootuñu ko présenté àdduna wërngal képp, muy jigéen boo xam ne bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi njëkk a dugg ci police Sénégal. Maman Aïda, ñu bàyyi la nga nuyoo ak àdduna.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Pape Meissa, maa ngi nuyu ñëpp ñuy déglu ak ñuy seetaan. Yaakaar ne lépp lu ñu fi wax dina nekk intérêt nit ñi.
Macha Allah, boobu mooy suñu yaay, yaa Aïda. Waaye ñu jàkkaarloo sama càmmoñ nag, ma daal di feggoo ki nga xam ne mooy Mati, moom it nekk ab garde corps boo xam ne moom it yàgg na ci métier bi di ci dóor waaram, di jigéen. Mati, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Pape Meissa, di nuyu ñuy déglu ñëpp ak ñuy seetaan, di nuyu sama maman bi ak sama naataango yi ma fi nekkal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, mu ngi nuyu naataango bi. Ñu leen fàttali ne émission bi te dañu ko faral def ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy ni ma ko waxee, ñi ma ferloo ñoom laay jëflante. Su ma paree ci ñi nag, dinaa jàkkaarloo ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi ci métier bi ni mel. Tey ñu war a waxtaanee jigéen ak sécurité. Yaay, boo ñu nee jigéen, jógee ko fu sori, rampe ba ci ko ci jigéen. Tey lan nga yëg tey bu ñuy sargal jigéen en tant que femme sécurité?
Waaw, macha Allah, Pape Meissa, damay commencer par présenter wu. Man dama bokk ci première femme yi intégré police nationale du Sénégal. Temps yi sax, ça fait plus de 2 ans ñu ngi créé benn association des pionnières du Sénégal, des pionnières de la police du Sénégal. Ñu am mbégte trop dugg ci la première promo, mu ngi dugg en 1981. Après nag, chaque année am na ay recrutement femmes, tout grade confondu, commissaire, officier de police, temps yooyu officier de police ak inspecteur ak gardien de la paix. Ba 87, man 87 laa dugg police. Muy dugg police aussi, maa ngi woon université doon def anglais. Ma xëy dégg concours police, que police ubbil nañ ko jigéen ñi, parce que amoon na promo depuis 81. Après ma dugg, réussir concours des gardiens de la paix. Bi ñuy dugg aussi, on était 30 bacheliers. Je suis sortie major de ma promotion. Ma génn, ñu affecté ma Interpol, ma def fa 12 ans. May jóge foofu après continuer sama cursus professionnel. Mais ma yaakaar ne ñun buñ defuloon, du yaakaar sax, buñ fa defuloon lu baax, recrutement bi du continuer ba tey, macha Allah.
Macha Allah.
Ba léegi personnel féminin bu am solo lañ am police léegi.
Est-ce que yomboon na ci jigéen?
Non, yombuloon ci jigéen. Parce que aussi nit ñi dañu yaakaar que buñ recruter jigéen ñi, dañu am ay faveur yu ñuy defal école police, te amul. Formation bi.
Li góor ñi doon daj moom la jigéen ñi doon daj.
Li góor ñi di daj la ñuy daj. Sport bi, jigéen ñi sax ñooy jiitu, après góor ñi topp. Même bu ñuy def 9 kilomètres le matin, ñun ñooy jiitu, góor ñi topp suñu ginnaaw ñu def ko. École aussi, cours yi amul cours bu ñuy defal jigéen comme bu ñuy defal góor, lépp ñu ñoo ko bokk. Jigéen ñi di ci ñefe na, macha Allah.
Kon daal mayuñ leen woon dara.
Non, mayuñu dara.
Mati, ngay yëngu ci wàllu sécurité privée, nekk garde corps. Est-ce que métier garde corps ci jigéen yomb na?
Non, yomb na, yombul, parce que métier mi dafa nekk loo xamante ni du mën a yomb, ndax boo nee garde corps, li mu ëmb dafa bëri, te li mu laaj tamit dafa bëri, moo tax du mën a yomb. Waaw, maa ngi.
Ban année nga intégré wu protection rapprochée?
2009 laa njëkk a def sama formation, laa njëkk a am sama diplôme. 2012, 2010 ma nekk ci élite. Ba élite taxawee 2012, may liggéey ci chantier bi élite yooyu noonu.
Macha Allah.
Mais ci formation bi moom yombul woon dara, comme ni ko maman waxee rek. Parce que ñun jigéen amul foofu, amul jigéen, amul góor. Li ñëpp yi def moom la ñëpp yi def. Bu mettee fii day metti fii, kenn du may kenn dara. Mu nekk formation bu wax dëgg Yàlla bu dëgër boo xamante nii bay nañ ci suñu waar àdduna.
Waaw Mati, sécurité privée ak famille bi, est-ce que yomb na?
Non, du yomb, parce que sa famille bu fekkee.
Moom dina mën a yomb booleeg nag nga yor famille boo xam te ni da nga war a gérer kër ga, def li war ci kër gi, war a dem liggéey encore sécurité. Moo tax jigéen ñi daal vraiment vraiment ay jàmbaar lañu, ndax ñu duubul lool nañ ci yow, dañuy gérer kër gi ni mu waree, dem joobi suñu sécurité encore, def fa la fa war tamit. Moo tax foofu moom vraiment yombul te mais nag Yàlla baax na, comme que ñu ngi koy gérer, am nañ capacité.
Et puis amour baa ngi fi quoi.
Voilà, amour baa ngi fi, mi ngi noonu.
Macha Allah, lan ngay tàggatoo?
Waaw, may nuyu di sant sama mbokk yi jigéen ñi nga xam te ñoo nekk ci sécurité bi, ñu fas jom, bañ a xajamal kii bi, bañ a xajamal métier bi, ndax parfois nga dégg ay mbir yoo xam te ne dafa doy waar daal, day tax yeneen jigéen yi nga xam te ne bëgg nañ koo def bu ñu ñimee def. Ma di leen ñaax, di leen wax nañ góorgóorlu, wéet gore, wéetaliku gore, parce que nit ki foo nekk rek du bul ni dama sori samay waajur, war naa mën a def lu ma neex. Déedéet, nit ki chaque jour da nga war a jiital sa fulla ak sa jom ak sa fayda ak sa ngor, te xam ne àddina jeexul te àddina du benn fan tamit. Ñu góorgóorlu daal ci lépp lu ñu mënti nekk rek, ñuy jëmbat ci fulla ak fayda ak jom.
Macha Allah, Mati ngi noonu nekk comme ni ñu koy faral di waxee ab GDC boo xam ne ñi mu bokkal métier bi ci góor ñëpp ko naw ci njàmbaaram ak professionnalisme boo xam ne mu ngi koy doxee ci liggéey bi. Mais de passage may nuyu association des formateurs, di jiital ci bopp ka nga xam ne mooy président Ba, ñu koy nuyu di ko jox wàccu.
Wax ne depuis 2004 lañ ci yëngu, daj si lu ne nag, waaye li ñuy dimbali rek mooy amour bi ñu si am. Ñi nga xam ne ñoo ñu dalal tey si sécurité, nekk nit ñu baax, dëgg Yàlla, xam fu ñuy teg seen tànk. Ñu defal ñu si base bu dëgër ba nga xam ne dund naa ko 10 ans door a dem def formation garde rapproché. Te bi ma demee, ki ma doon formé daf ma xool rek ne ma fan nga jaar. Kon maa ngi nuyu ñooñu bu baax, dëgg Yàlla, di leen jox seen wàccuwaay.
Ci diwaanu Sénégal la woon.
Ci diwaanu Sénégal. Ah, di sant nag sama major, di major Niang, Mamadou Abdoulaye Niang. Dëgg Yàlla, jàmbaar la, ndax lu ne def na ko si ñun. Metti woon na trop, mais gëm-gëm bi ñu si amoon mooy dañ koy réussir parce que lu ñu bëgg la. Ah, doon na xaw a tar tuuti, mais ay mbégte daal la doon doon.
Ay mbégte lay doon.
Dëgg Yàlla, ndax lu ñu bëgg la, rëccu ñu daal lu ñu ko doon def.
Macha Allah, de passage ñu nuyu major Niang moom tamit nekk kilifa nga xam ne miin na kër gi bi ñu inauguré, bokkoon na ñi nga xam ne teewoon nañ fi ngir àndandoo ñun ci wàllu yu ni mel. Waa Diourbel, GDC nekkoo ci capitale bi, parfois dafa am yoo xam ne dafay xaw a joué ci sécurité privée bi, nga nekk ci zone boo xam ne région de Diourbel, naka ngay dundee foofu ak li nga xam ne moom nga porté wu tey muy agent de protection rapprochée ci jigéen?
Léegi leen xam ne si kàddu rek naa si sawar a tontu. May présenté wu avant, man la DG Seck El Hadj Simon. May wax gën maa xamee si Diakhou. Macha Allah, Diourbel moom sant Yàlla rek. Parce que ñun même avant sécurité bi aussi, dañ doon sport avant nekk si salle taekwondo. Ba dem ba tax suñu deuxième dan. Depuis 2003 nag laa def formation garde rapproché.
Ba ci dugg, naka ngeen di dundee foofu ak autorités yi? Est-ce que tey yombalal nañ leen yéen pour ngeen mën a faciliter bu baax a baax ci métier bi ngeen nekk?
Waaw, métier bi macha Allah, parce que dañuy gérer rek. Waaw, parce que ñu ne autorité dañuy liggéey. Te li nga xam ne da nga ko bëgg ba opté ko ne lii dama ko bëgg muy sa métier. Yaakaar naa si doo si yëg lenn loo xam ne tar na, lépp luy ñëw rek amour lay nekk si yow.
Est-ce que tey ci diwaanu Diourbel am ngeen benn union boo xam ne moo tënk ña fay yëngu yëpp ci wàllu protection rapprochée?
Waaw, am na fa, waaw.
Donc yéen a ngi xàcceendoo di dóorandoo.
Waaw, ñu ngi xàccandoo, ñu ngi dóorandoo, macha Allah.
Tey nga nekk jigéen, nekk femme au foyer, comme ni ko gars yi di waxee, femme au foyer, parfois les jigéen ñi boo nee femme au foyer dañu commencé changer kii nii. Naka ban relation nga am ak liggéey beeg lu ni mel?
Liggéey bi sant Yàlla rek, ñu ngi si nekk tout le temps di gérer, tàyyiwuñu benn yoon aussi di gëstu, parce que sécurité kenn mënu ko xam lépp, mais fu ñu toll rek ñu ngi gëstu di si def suñu jéego bañ si tàyyi. Yàlla mu ngi siy jàppale aussi bu baax.
Mosoo koo ci am jafe-jafe boo xam ne ni tax na Diakhou jékki-jékki ba mu yàgg rek mu ne est-ce que du ma bàyyi sax parce que affaire yi tar na?
Sant Yàlla rek, yaakaar naa ne jigéenu sécurité privée nga jaar formation, jaar fa nga war a jaar, liggéey bi mënoo see gis jafe-jafe bu la jaaxal. Lépp lu di ñëw bànneex lay nekk, te Yàlla daf ñu suturaal fu ñu toll. Parce que ay jigéen lañ, mais dañuy ñafe di ko fayet, Yàlla dañu jàppale.
Macha Allah.
Macha Allah.
Am na benn côté nag, Amina, gars yi bu ngeen nekkee jigéenu sécurité nii, comme ni ñuy benn problème mu ngi am de, ni gars yi di ragalee policiers yi, est-ce que Amina c'est mademoiselle wala madame?
Waaw, man mademoiselle la.
Problème yaa ngi commencé, gars yi ñemewuñ leen. Jaxu.
Oui.
Mademoiselle wala madame?
Mademoiselle.
Waaw, problème yaa ngi nii. Yow wax gars yi ñemewuñ leen. Ah Jaxu, problème bi fan la?
Ah, pourtant nag war nañu mën a ñeme nag. Waaw, parce que ñun jàmm rek la ñuy wër. Xëy na métier bi dégg bi moo xaw a kii rek, mais soo accès di nga xam ne fii jàmm rek moo fi nekk. Parce que da ngay am maîtrise avant tout. Te yaakaar naa ne soo amee maîtrise doo capable yenn yi.
Donc dafay mel ni kon dégg après yéen dafa am benn vie boo xam ne da ngeen koy bokk ak officier bi. Parce que officier bi, gars yi dañ koy, policier bi yi góor da nga koy gis mu xale bu rafet lool, mooy yii kii homme de tenue, kii femme de tenue, yii kii kay ñëw ma ko, du ma ko nopp nag, du ma ko ñemee wax.
Waaw, Mame Maysa, tey jàpp naa ne jigéen sécurité am borom kër, borom kër bi du ko rëy ndax dal gi. Parce que loolu lépp dañ la koy jàngal, dañ lay tàggat si loolu. Te buñ ne dal si jigéen lañ ko soxlaa. Kon góor bu ñëw rek dinañ la dalal. Peut-être que tur bi moo màgg rek rëy, mais wax dëgg Yàlla jigéen sécurité moom, ñi ma gis ñu am borom kër yëpp, seen borom kër rëccu ñu.
Tey ñu di leen di féete 8 mars, ñu jagleel leen ko yéen ñi yëngu ci sécurité privée bi. Tey lan nga yëg tey bi nga toogee ci plateau bi en tant que femme de la sécurité privée?
Mbégte rek, dëgg Yàlla, ndax Yàlla moo njëkk a sagal. Dëgg Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit fonkoon jigéen ñi. Boo xoolee ba mu daan jaayante, góor ñi rek la daan jaayante. Mais jigéen ñi gis seen bopp si loolu. Dem def seen délégation bi sang bi. Mais Yàlla ñu la àndal, parce que nee na ki jigéen ñi si taxaw tey pour dëggal seen bopp, àndal ak ñoom si mission bi. Kon jigéen, góor mënul dem sans jigéen.
Macha Allah.
Foog ñu àndandoo ñu dem. Yàlla daal ay xéewal rek lañu defal.
Jaxu, tey ñu gis benn association boo xam ne dafa jóg ngir dimbalante ak sécurité privée, ngir jàppale sécurité privée, muy waa FDF, muy association des formateurs. Tey ban jàngat nga am ci ñu mel? Est-ce que pare ngeen yéen ak waa Diourbel ñu tàllal loxo ñooñu?
Merci Pape Meissa, loolu boo ma si waxee kàddu dama si sawar a tontu. Parce que sécurité privée, chaque jour yaa ngi xool fu ngay aw ba gën a avancé. Parce que dañu naan jàng du doy. Chaque jour rek yaa ngi si formation, bul nangoo xam. Del gëstu rek ñu di la wan. Ñun waa Diourbel tàllal nañ suñu loxo képp ku nga xamante lépp luy jëmale sécurité privée kanam, ñu ci leen tàllal suñu loxo. Duñ ci tàyyi benn yoon, heure bu ngeen ñu fëggee rek, incha Allah rabbi pare nañ.
Macha Allah, Ndour Wade dina dégg message boobu, waaye tamit président Djiba dina dégg message boobu, parce que dara ñoruloon lu mooy dimbale ñooñu ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci sécurité privée pour ñu gën a organiser waat, nga xam ne dina dimbale état, parce que bu ñu nee sécurité privée, état lay dimbale. Ñoo ko état lay dimbale, parce que policier bi mënul nekk fépp, gendarme bi mënul nekk fépp. Tey benn moment nga gis ne yow fa nga waroon a nekk gis nga fa ay renfort, mooy nekk ay éléments yoo xam ne bien formé, waxuma jékki-jékki rek toll ni waa jooju noonu ne ah man garde corps la. Non, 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 mbir mu nekk am na ñu ko yeyoo, am na ñoo xam ne ay guddeeg bëccëg ñiy def ko ay weeri weer nelawuñ, di subir lu métti ngir doon professionnel wala ngir jot benn carte wala ngir am benn diplôme. Donc ñooñu am na loo xam ne nii war nañ leen cee bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan suñu njiit yi ñu bàyyi xel jigéen ñi, suñu njiit yi nañu bàyyi xel jigéen ñi nga xam ne ay ndaw lañ di yëngu ci sécurité privée. Yombul, lu yombul ci góor mënut a yomb ci jigéen. Dem na ba daf leen di jàpp, wax naa ko sànq, pour góor ñëw na ñëw demander la mariage sax problème lay doon. Donc yombul, métti na. Ñu ngi ñaan suñu kilifa ministre de l'intérieur, moom lañ sañ a joytu ndax moo fi suñu wayjur, mu bàyyi ñu xel bu baax a baax, bàyyi sécurité privée. Yàq taxu leen a jóg, dañoo ñëw ngir defar. Koo dégg mu ne dem na ci mission, mu ngay xeex, mu ngay xuloo, xamal ne bokku ca. Ku ñu formé, est-ce que dina jékki-jékki di dóorante ki yat ak nangam ak nangam? Ah, Amina.
Waaw, Mame Maysa, question boobu dama ciy sawar ndax tey boo xoolee li ñuy tuddee ay nervi, ñu baal ma si terme bi, tax na kenn sawaratu. Mais ki gëm boppam tey lay gën a sawar, dëggal boppam. Moo tax damay ñaan rek képp ku jóg tey pour dem seeti ji sécurité wala boog bëgg ku la couvrir sa événement, na nga xool ñi ngay engagé ñan la. Parce que bul jàpp ne xaalis bi moo leen fi bàyyi. Mais am na ñoo xam ne amour bi rek moo leen fi bàyyi. Def lu rafet, dalal nit ñi, Parce que tamit boo dalul doo mën dalal kenn. Moo tax daal sécurité du doole. Xel la, c'est dans la tête. Dëgg Yàlla, foog nga am benn yërmande bi pour mën ko def.
Macha Allah.
Boo dalul, boo amul yërmande, doo ko mën def daal.
Jaxu, ngeen jógee ko ci élection di delluwaat ci élection locale yi, jàll na, alhamdulilah. Résultat sécurité privée wane na xar kanam boo xam ne yaakaar naa am na ñoo xam ne sax bett na leen ci organisation. Ñu jógee ko fa jëmaat ci ay élection législative. Ban message ngay lancé tey?
Message bi may lancé mooy sama mbokk yi nga xamante ni ñëpp ñuy def sécurité privée. Élection moom su dikkee, dañ lay jël pour nga liggéey. Bu dañoo jël nga liggéey, da ngay jaar formation. Formation bi ngay jaar, dañ la naan lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def. Xeexloowuñ la, xuloowuñ la, saagaloowuñ la. Soo àndee sa VIP, fexe ko rawale mooy sa ndam, mais pas taxaw di xeex dem gaañ ko. Te nag métier bi boo si nekkee, dangaa war a dal. Xam ne lii may dund nii lii la, mais loo xamul lu ne mënoo koo dund. Te métier bi danga koy dund, soo ko dundul doo ci dund. Loolu laa leen di dolli.
Amina.
Waaw, moom may sax loolu dinaa sawar ñu bañ a dem ak xaalis la. Su fekkente ne xaalis biñ lay fay moom ngay xool, doo def lu war. Da ngay dem sa diggante sa borom moom, kon jaamu Yàlla bi day dikkaat ba tey. Foog nga xam ne li ngay def nii, Yàlla rek moo tax ngay def. Ah, ñu jëm tam comme ni nga ko waxee ci ay législative, ñun ñëpp war a taxaw, war a sensibiliser suñu ay mbokk, ñu gën a dal. Sa sécurité famille la. Gis nga VIP yi nga xamante ne ñoo ñuy engagé, ñoom ñooy bokkiwaat dem reer, ànd dem doxi seen soxla. Buñ ñu taxaale ñun nañ bokk ndey bokk baay. Lépp lu ñuy def ñu rafetal ka, def li jaadu, def li war, jàll dem ci leneen.
Macha Allah, comme ni ñu ko waxee noonu rek, ñu ngi woon ci spécial 8 mars, jagleeloon ko jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci sécurité privée. Tey ñi dem ba diwaanu Diourbel, am fa sunu ndaw si nga xam ne jàmbaar la, jëfe la fa jëf yoo xam ne yaakaar naa ku taxaw Diourbel wax ko doo làmbatu, dañ lay yóbbu directement ba këram. Waaye tamit ñu àndoon ak Amina, moom it mu ñëw nekk koo xam ne yàgg na yëngu ci métier bi comme ni mu ci waxee. Waaye tamit comme ki jóg sànq dem, muy ki nga xam ne nii mooy Mati, nga xam ne moom daa bokk ci ñi gars yi di daw. Ah, waaye tamit ñi am koo xam ne moo ñu ñëwoon taaral jotaay bi, muy sunu yaay, nekk ci les pionnières de la police nationale du Sénégal, muy Mama Aïda. Ñi am mbégte bu baax a baax a baax tey parce que taaral na jotaay bi. Di wax rek ne nii la ñuy continuer tamit di ànd ak ñi nga xam ne ñooy jigéenu sécurité privée. Di wax rek encore une fois, comme ni ma ko waxee sama njëlbeen, ñu ngi ñaan suñuy njiit, encore une fois ñuy ñaan suñuy njiit ñu soutenir ñu sécurité privée, rawatina ay jigéen. Jigéen ñi ñoo waaye nañ ko wax dee nag góor garaawul de, ñun garaawul, mën nañoo defante ji, mais nag am na loo xam ne jigéen jigéen la. Lu mu métti métti métti, lu mu déguisé waate ni tamit nañu bàyyi xel ne suñuy jigéen, nañu bàyyi xel suñuy jigéen bu baax a baax a baax. Amina, da ngay tàggatoo.
Waaw, damay sargal sama maman bële dëgg Yàlla, ndax moo taaral jataay bi. Ku la jiit si néeg bu lëndëm rek wax la nooy toogee. Ah, ñoom la ñuy roy dëgg Yàlla. Bon, damay ñaan aussi tamit jigéen ñi ñu gën a gëm seen bopp rek, xam ne jigéen moom yaay uuf, yaay ndey. Métier boo mën a dugg du tere danga war a xam ne yow yaay uuf, ndey nga, école nga. Kon ñu bañ a yaafus, bañ a ñàkk fayda. Fépp fu ñu dem rek ñu def fa fulla, def fayda. Ah, di wax ji góor ñi tamit ñu jàppale jigéen ñi, surtout jigéen ñi nga xam ne ay sécurité lañ. Foog seen borom kër yi comprendre leen, xam ne métier bi dafa am lu muy laaj. Ah, ñu ñaan tamit Yàlla Yàlla mottali li nga xam ne moo ñu fi taxoon daje. Di la remercier bu baax a baax, vraiment nit ku baax nga. Waaye maa ngi ñaanalaat tamit sama major Modou Abdoulaye Niang. Bu baax la, su ma ñëwee fii teew fii tey, moom moo tax ma teew fii. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Diakhou, ngay tàggatoo.
May tàggatoo, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, yaay yi, maam yi, mag yi, ñëpp ay jigéen lañ. Ku lu jigéen rek maa ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm ak sama naataango yi ma dajal fii si plateau bi ak sama yaay bu baax bi. Di ñaanal aussi sama maître, maître Youssou Diop, fu ma nekk dama koy wax, moo ma jàngal taekwondo, fu ma àgg moo ma fa àggal. Maa ngi koy sant di ko ñaanal fan gudd ak wér gu yaram. Di ñaanal Cheikh Matar Diop, Cheikh Ben, Cheikh Tambidou, bëggee naa Cheikh Ben, sama idole, sama idole la. Li may pousse fu ma toll, xel mu sell la yor.
Di jiital ndaw yi, soxorewuñu benn yoon xelam ak dooleem ak xalaatam. Maa ngi koy ñaanal mu gudd fan te wér, fu mu bëgg a àgg si loolu si Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Yàlla defal ñëpp jàmm. May sant sama yaay booy, di la sant Paa may sa lu bari ak sama naataango yi.
Macha Allah, merci beaucoup Diakhou. Nee na chef Ben idolam la. Chef Ben sama promotionnaire, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Comme yow idole ñu bëri nga, moom la ñu ëlbatiku bokkaat ci beneen commission boo xam ne c'est de communication bu FDF. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax chef Ben, kenn yow ñu ngi lay jox sa wàcc waaye tamit di nuyu major Pierre nga xam ne moom laa bokkal service ba ma nekk, ak ki nga xam ne ni mooy Cheikhouna Thioune chef nga xam ne dafa nekk ci seetu nag garaaw baal nañ la ko seetul bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois, merci beaucoup chers internautes bu Xibaar 221, ñu leen di jox doon daje ci beneen yoon ak ci yeneen i élément sécurité privée. Merci.